Billahi allazi la ilaha illa huwa alkarimu alalimu hayati wa mamati wa harakati wa sakanati ma sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزك لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوبر وقلبي أرشدا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaara bu wér ci shahru Ramadan mubarak bi nga xam ne ci lañu nekk, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu mboolem suñu jaamu Yàlla, boole ci nangul ñu suñuy koor ci darajay Cheikhul Xadim. Ah, kon mbokk yi, niñ ko baaxoo defee rek, di indi ay leeral ci xasida gu màgg yi nga xam ni sëriñ bi daf ko tudd dippee Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saada fi salaati ala xeeri saada. Bu ko defee ñu fi seen ñëw indi leeral yi nga xam ne tey, wala bayit yi nga xam ni, wala salaatu yi nga xamante ne tey mbokk mu baax mi indi na ko. Mu commencé wax ne: allahuma, yow suñu borom, salli na doole xewal ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad alxaramiyu. Muhammad mi nga xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo dëkk ci alxurumul makki. Alxurum mooy ñi ngi maanaam Màkka, boo demee Màkka li ñuy tuddee bàkkata, mooy barab bi nga xam ni maanaam dañ ko xormaal lool, nga xam ni xeex sax daaw ñu ko defee. Mu ne kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne alxaramiyu la, dafa bokk ci koñu ñi dëkke woon ci alxaramiyul makki yi boobu, mooy ñi dëkke woon ci xurum Màkka bi. Wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñu ñemee, wasaabi ak saxabaam yi. Wajaal nii nag ma def làkka ñal la yow sunu borom, wala wu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi jaay yi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, asaniyu kay aji yëkkatiku, ka nga mooy aji kawe. Da ko wax ne yow sunu borom daal danga ma def ma doon sama dund gépp naa ko jëmee ci yow, man du sàkku lu la neex, waaye na nga ko jëmee ci bëgg-bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi jaay yi ci daraja yi sallallahu alayhi wasallam, asaniyu ka nga xam ne mooy aji kawe. Allahumma yow sunu borom, sali na doole xewal ala sayyidina, sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad alxarisu, kay aji xër. Muhammad mi nga xam te ne ku xër la, waaye wa salam na doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñome, wa sahbi ak saabaam ya. Waftax na nga ubbil, waftax ubbil alayya ñel ma, bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fii jumlati nusuusi, ci mboolem texte ya. Maanaam yow suñu borom daal nag ma ubbee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nag ma ubbil, na nga ubbee jëme ci man mboolem loo xam ni ay texte la, maanaam ay tas texte alquran la, maanaam nag ma ci ubbee may ma ci ak dégg, wala muy texte boo xam te ne xadis la bu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma yow sunu borom, sare na nga doole xéewal ala sayyidina, sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad alxarisu, kay aji xër alal imaani ci ngëm, ka nga xam ne dafa xerun lool, xer gu rëy ci li nga xam ne mooy ngëmam. Ndax keroog bi nga xam ne waa Màkka ñëw nañu gisante ki nga xamante ne mooy Abu Talib mi ko yar, ni ko waxal Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bu fekkee daal moom alal képp moo tax muy woote ci Màkka, nañu ñu miiral sunu bopp jox ko mu doon ki ëpp alal ci dëkk bi. Bu fekkee daraja la bëgg, nañu ñu fal ko mu nekk buur ci Màkka, ak mboolem xeetu daraja yi mu bëgg rek, bu ñëwee ñun pare nañu pour jox ko loolu te mu bàyyi li muy woote. Keroog boo ko Abu Talib waxee, yenn saa dafa giñ ne ko ne wallazi nafsu Muhammadin bi yadi, waat naa ci ki nga xamante ne bakkanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci loxoom muy suñu borom, duma bàyyi diinam ji mukk lu dul ni Yàlla suñu borom dimbali ko boppam wala Yàlla alagal ko boppam rek, waaye amul lenn ci àdduna luy tax ma mën a bàyyi diine Yàlla ji. Kon alxarisu mooy aji xer ji alal imaan ci ngëm. Wasalam naa doole ak mucc ale ci moom, wa ala alihi ak ñoñame, wa sahbi ak sahabaam wa jaal ni nag ma def bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu'minan mooy aji gëm, waaye musliman mooy aji wamatu, mooy aji wamat sama bopp jox Yàlla, waaye za ixsaanin mooy borom ku rafetal. Kon fii tënk na fi arkaanu diin, ndax dama ne arkaanu islaami, maanaam ponki diine ji ñett la, mooy al islaamu, al imaanu ak al ixsaan.
Mooy kon nag ma def ma doon koo xam ne ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma doon koo xam ne damay gëm, mu'minan may aji gëm, waaye musliman may aji womatu, waaye za ixsaanin di borom rafetal. Al ixsaan nag moom lañ firee tasawuf. Allahumma yow suñu borom sale na nga doolu xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam ne mooy Muhammad alxasibu kay aji jàpp ji lu baax. Alxasibu mooy aji kay aji jàpp ji lu baax. Wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñome wa sahbi ak sahbaame. Wajaal nag ma def bi jaahi de ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam zaari diwaanin may boroomu ngërëm wa taqribin ak ku jege Yàlla. Nag ma def ma doon koo xam daal ku làqoo ngërëmul Yàlla lay doon, waaye doon koo xam ne ku jege suñu borom lay doon. Allahumma yow suñu borom sali na doole xéwal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad alxafizu kay aji wattu. Muhammad bi nga xamante ne mooy aji wattu ji Alxuraan, di wat aji wattu ji lépp loo xamante ne ay secret la yu dox diggante ak suñu borom. Wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa saabi ak saabaami. Wax fas nii nag ma wattu nag ma wattu mooy nag ma protéger fi daari ni ci àdduna alaxira min kulli suu ñeel bépp ñaawteef bi jaahi ci daraja yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa xafiisu yaa aji wattoo ji. Te ko ne ko daal nag ma wattu ci àdduna ak alaxira ci lépp loo xam ni lu ñaaw la, nag ma ci wattu, nag ma ci wattu, waaye ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow mi nga xamante ne yaa aji wattu ji, yaa xafiisu yow aji wattu ji. Allahumma yow sunu borom sale na nga doolu xewala ala sayyidina te sunu sang ba mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam ne mooy Muhammad alxaqu kay aji dëgg. Muhammad ba nga xamante ne moom ci bopp moom jëmam sa dëgg la. Moo tax Alxuraan na ne wa bil xaqi anzalnaahu waaye wa bil xaqi nazala. Nee na Alxuraan day dëgg la, waaye wàcce naa ko ci ki nga xam ne moo gën a dëggu ñëpp, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye mun wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñu ñeme wa sahbi ak sahbaame. Wa sakki nii nag ma dalale, wala wa sakki nag ma dëkkal bi jaay ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fil ixlaas yi ci sellal jëf. Nag ma dëkkale suñu borom, nag ma dëkkal ci sellal sama jëf, naa ko jëf rek te Yàlla te yow rek te yow képp tax. Waaye wa sidqi ak ku dëggu, nag ma dëggal, nag ma dëkkal ci lépp loo xamante ni ixlaas la ak ci lépp loo xamante ni ak dëggu la. Ak sidqu mooy dëgg. Allahumma yow sunu borom sali na nga doole xéwal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad alxakimu kay aji xereñ, ka nga xam ne xakim la woon, ay waxam danaan gàtt lool waaye làmboo njariñ lu bare bare bare, ñu koy tuddee sage ci tubaab. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñami wa saabi ak saabaami. Warzuqni nag ma wërsëgal nag bi jaahi ci daraja yéen sallallahu alayhi wasallam ibadatan ak jaamu Yàlla goo xam ne taduumu day sax dàkk. Yow suñu borom daal nag ma wërsëgal ci daraja yéen sallallahu alayhi wasallam jaamu Yàlla goo xam ne takkook jaamu Yàlla goo xam ne daal day sax dàkk ci man. Ndax dañoo wax ne jaamu Yàlla yi moom la ca gën mooy la ca sax. Kon jaamu Yàlla lu mu bari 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 bu fekkee nit ki saxalu ko rek mën naa bañ a am njariñ ci moom. Allahumma yow suñu borom sala na nga doole xewal ala sayyidina ja sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad alxalimu kay aji lewet. Yéen saa salaam mi nga xamante ne ku lewetoon la, ku baaxoon lool, nga xamante ni boo demee ci raaya sëriñ baa ngi naan la lahu min al xilmi maa lam yaxwihi jabalun laaqal aza fil baraaya wa huwa sabbaaru. Nee na ku lewetoon la, ku mënoon a dékku maanaam ay wax la, ku mënoon a dékku ay métit la. Nee na moo ko dàqoon si dékku montagne yi, moo ko dàqoon a denc dékku montagne yi ci ab diisaay. Waaye mun wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñome wa sahbi ak sahbaami. Warzuqni nag ma wërsëgal nag bi jaahi ci daraja Yonent saa sallam xalban xol boo xam ne salim day aji set wicc. Nag ma wërsëgal xol boo xamante ne daal xol bu laab, xol bu sell lay doon, ndax Alxuraan moo ni yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salim. Yàlla nee na bis boobu ay doom yi bari du fa jëriñ dara, alal di bari du fa jëriñ dara. Ñu ko lan moo fa jëriñ dara? Mu ne lu dul koo xamante ne dikk na ci man indaale xol bu sell, xol bu laab. Kon loolu moo nekkoon salaatu yi di taxawlu foofu bu ma yoon di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الشكور الجواد الكريم البر الواسع النافع الغني المغني.